Bu ñu leen nuyoo yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi président bi nga xamante ni moo jiite daara yi nekk fii ci Géejawaay, di nuyu délégation bi mu àndal, di nuyu aussi équipe municipale bi nga xamante ni ñoo fi nekk, di nuyu population Géejawaay yëpp ci turu monsieur le maire de la ville Aliou Sall. Ginnaaw bi nga xamante ni contribuer na ci comité de lutte départemental bi nga xamante ni moom lañ installé fii ci département bi, mu def ci contribution bu am solo. Xeex bi du jeex parce que dafa nekk jàngoro joo xamante ni wa ni ma ko waxee sànq rek, nekkul course de vitesse mais course de fond la. Te ku ne xam na ni les collectivités locales amuñu yooyu doole, mais volonté bi nga xamante ni mi ngi fi pour jàppale askan wi mi ngi fi, ak détermination bi nga xam moom la ci maire àndal. Ba tax na tey mu dellusiwaat ci dooleem pour jàppale daara alxuraan yi nga xamante ni ñoo nekk Géejawaay. Mu nekk 180 daara yu nekk fii ci département Géejawaay. Mu jox leen 400 sacs de riz, 400 grosses de sucre, 400 bidons d'huile, 400 macaroni ak ay gel yi nga xamante ni tey dinañ ko mën a jox district sanitaire yi ak produits sanitaire district sanitaire de Guédiawaye. Loolu nag nekk ci enveloppe bi nga xamante ni jege na 20 millions, te du fi yem parce que dina continuer aussi di xeex, di jàppale ci yeneen secteurs yi. Te loolu aussi nekk lu am solo, moom mu ci sant vraiment population Guédiawaye, di ci sant aussi conseil municipal bi nga xamante ni toujours ñi ngi réitérer confiance bi nga xamante ni am nañ ko ci moom. Loolu moo nekkoon jotaay bi tey. Te ku ne xam ne dañu xaw a tere ñuy def ay cérémonie, moo tax ñu recevoir délégation bu yam bii nga xamante ni président moo ko jiite ak trois personnes pour ñu jox leen daara yi, denrée yi ñu mën ko jox daara yi. Xam nga école yi tëj nañ ko, élèves yi ñi ngi seeni kër, waaye ku ne xam na ni daara mënuñu leen a wax toog leen te du ngeen yalwaan, te bu ku leen toogloo war leen mën a jox ñu lekk. Moo tax nag vraiment lii nekk lu am solo li nga xamante ni xalaat na ko aussi ak ki nga xamante ni mooy président bi pour jàppale daara yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Merci beaucoup. Waaw, en tant que maire, ci à travers ma voix, ci turu Aliou Sall, message bi nga xamante ni moom la ñuy lancé waa Guédiawaye mooy message bi nga xam moom lañ jot comme instruction jóge ci gouvernement Sénégal ak ci ministre de la Santé pour que ñu respecter consignes yi nga xamante ni état bi jox nañu ko, parce que feebar bi du ay caaxaan. Li mu laaj yëpp, maa ngi ñaan Guédiawaye yëpp nañ ci nekk. Yàlla dimbali ñu nag, Guédiawaye bokkoon na ci ville yi nga xamante ni moo gën a set ci Sénégal. Yàlla dimbali nañu aussi, dégg guñ fi benn cas bu grave boo xamante ni tey mën na ni Guédiawaye mbas mi mi ngi koy laal. Waaye tamit kenn mënut a aar sa dëkk te ñaanoo Yàlla yeneen dëkk yi Yàlla aar leen. Moo tax daal ñi ngi lancé benn message solennel à toute la population de Guédiawaye, vraiment de respecter les consignes de l'État et du ministère de la Santé. Je vous remercie.
Asalaamaaleykum, man maa tudd Abdou Ciss, di président fédération départementale des maîtres coraniques bu Guédiawaye. Waaw, yëg-yëg bi fi am moo di yëg-yëg bañ daan am ci monsieur le maire. Lii événement bee tax lii xew, mais monsieur le maire loxoom mësut a jóg ci daara yi. Ba mu toogee ci magistrature bi ba tey, bu ñu doon lim action yi nga xam ne def na ko ci daara, daanaka mën nañ ne du fi jóg. Waaye comme lii nag li ay di njàmbat lii moo xew, kon dañ koy sant ci lii. Sant gi moo di ni comprendre na ni ndongo daara dafay xëy di yalwaani pour lu mu dundee moo ak sëriñam, te situation fii àdduna toll, kii génn amatul, ku nekk da nga war a toog ci fi sa bërëb. Kon nag ndongo daara goo daan génn di uti lu mu dundee, boo ko toogloo war nga ko am loo ko fa fekki ci wàllu set gi, ci wàllu lu mu lekk, ba xelam mën a dal, mën a jàngee ak sagoom, ba la taxoon muy mission ci moom mu mën kaa mottali. Kon ku la sa dimbale, kooku jàppal na la sa mission, waaye ku la sa dimbale it, kooku bëgg na aussi sa teraanga, bëgg na aussi sa yokkute. Loolu la monsieur le maire def tey ak li muy indi lépp. Daara de première nécessité la indi, mu ngi ko tàmbalee ci saabu gi. Kon dañoo raxasu nit ki nag, loo mu doy doy waar ak loo xaw a néew néew doole ci sa wàllu set, boo amee ndox am saabu rek di saa mën nga mën a set. Kon foofu la ko tàmbalee. Mu ni set doyul, kon nit ki war na am loo dugal sa biir. Mu indi ceeb, Indi macaroni, indi li mu war a àndal ci wàllu diw ak yooyu. Kon monsieur le maire daal na jàpp ne sëriñ daara yi département de Guédiawaye ñoo ngi koy santaat santin gu bees, di ko teg ci dant dañ ko daan dolli, dañ ko yéen jiitu woon, di xam ne nag moom mooy suñu partenaire numéro 1 te mooy bàyyi daara numéro 1.
Ku wax feebar bi tey dañ wax aussi ci set bi, comme ni nga wax léegi-léegi, te ndongo daara yi dañuy ci faral di en tant que nga xam ne président tey, ban message ngay lancé sëriñ daara yi ñu farlu ci feebar bi?
Waaw, sëriñ daara yi ñu leen fàttali rek mooy defoon nañ fi ay formation ak ndeyu daara yi, defoon nañ ci ay formation yu bari ak yeneen ONG ci wàllu set, nañuy raxasee loxo yi. Boobu ak léegi war na mat at, te aussi beesalaat nañ ko ci diggante bi. Kon sëriñ daara yi xam nañu lan mooy set gi, conscient nañ tamit aussi nañuy raxasoo. Te set googu ñuy wax nag, lislaam a ko njëkk a jàngale. Lislaam dafa set, bëgg lu set. Moo tax it nit ki chaque fois du mu gàtt gàtt da nga njàpp juróomi yoon ci bis bi pour booy préparer sa wàllu julli. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci doon jàngale dafa ne saaba yi: waaw, koo xamante ne dafa am dex bu nekk sa buntu kër, bis bu ne nga raxas ci juróomi yoon, ndax da nga tilim? Ñu ko doo tilim de. Kon day mel ni feebar bi dafa bëgg a fàttali nit ñi hygiène booba, hygiène bi nga xamante ni dina ko indi te sëriñ daara yi nekk ci. Waaye terewul nag loo ñawle te ñawle tamit terewul nga dagg sa paaka. Kon sëriñ daara yi li leen fàttali, di ko fàttali sama bopp, moo di ni xale yi ak fu ñu mën a ne, bu ñu duggee ci wanag ba génn, bu ñu lekkee ba pare, bu ñu jëlee seen àll bi mbaa seen téere, bu ñu jàngee ba génn, balaa ñoo duwaat ci beneen action, nañu jël seen saabu ak seen ndox, raxas seen loxo ba mu set wecc. Bu boobaa nag ñu doog a jàll ci action bi ci des. Terewul nag sëriñ daara yi nañu gën a méfiant, nañu gën a bàyyi xel ci xale yi. Bu nañu farlu ba benn xale bu mu génn ci daara yi, bu benn xale taxawul. Jamono ji ñu toll nag, jamonoy toog sa kër la, jamonoy nekk ci sa bërëb la. Loo wax taxam loo feebar bu tax ñu tëj lu tolloo Kaaba gi ba umra amatu ca, lu tolloog Daaka Medina Gunaas ñu bàyyi ko, lu tolloog aada appelu Maam Limaamu Kumba Ndoy ñu bàyyi ko, lu tolloog ziar général ñu bàyyi ko, Kazu Rajab ñu bàyyi ko, ba sëriñ sëpp daa ko ni ku nekk da nga war a toog sa bërëb. Kon dëgg dëgg nag ku génn dem seeti feneen, lu la mën a dal, yaa tooñ sa bopp, tooñ sa askan. Te tooñ sa bopp rek doy na, waaye tooñ sa askan tamit dara gënu koo ñaaw.